Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu àjjuma, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dajale ñoo ngërëmam. Di nuyu jànkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, di nuyu soxna yi, di jaajëfal bu baax soppe yépp. Maa ngi leen di bég bu baax a baax ci ànd gi ñuy ànd ak ñun jotaay bi. Jaajëfal ñi nga xam ne démb suñu ñaari jigéen ñooñu nga xam ne cancer daf leen a sonal lool, bañ am ay ordonnance wala lu jëm ci wàllu traitement. Bi ñu jëlee message bi tasaare ko, bari na ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen fii ci àdduna, yal na Yàlla fay leen alaaxira. Dafa mel ne ci wàllu dimbalante la bokk, te loolu itam ci am njariñ la bokk. Te borom bi subxanahu wa taala day wax ne ku dundal benn bakkan mel nga ne dundal nga àdduna bi yépp. Léeg-léeg ni toll foo xam ne ci suñu réew yi ci nim bindoo ci wàllu wér-gi yaramam, lu tuuti rek moo koy gàllankoor. Waaye nag day toll foo xam ne nit ki du am kenn ku dut aw nit ne moom. Ab jullit it bu déggee loolu, loolu day nekk occasion mu wut ci tiyaaba. Nga xam ne bu fekkente ne ñëwut ne damay def léppit, la muy jël caw ñaxam, moo xam daa tuuti moo xam daa bari, mu dugal ko ca. Borom bi subxanahu wa taala da koy nangu ba noppi defal ko ca xéewal yu rëy rëy. Yal nañu ko Yàlla defal. Maa ngi ciy nuyu bu baax sama jigéen soxna Daaro Jàllo, tasaare na ba sonn moom itam, yal na Yàlla fay ko. Mu mel ne suñu bindu Almisbaaxu fajaru àjjuma yi danañ ko beral ay waxtaani boppam. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lu jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne maag samay malaa'ika yusalluuna ala nabii, dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa di wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loolu nag daf ñuy yóbbu ci ñu waxtaane waat ko, ndax bisu àjjuma bis la boo xam ne day mel ne suñu diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam buntu la boo xam ne mësta tëju. Waaye bisu àjjuma moom Day gën a ubbeeku. Nga xam ne nee na dee leen bari lu ngeen di julli ci man, ndax seen julli yi dañ ma koy gaaral, dañ ma koy exposé fa mu tëdd. Mu mel ne aaya ji ma jàng léegi ci suratul Ahzab, aaya ju tedd ji day tegtale matuk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, day tegtale ay darajaam yu yëkkatiku, day tegtale wàccuwaayam bu kawe bam am ci borom bi subhaanahu wa taala, day tegtale jikkoom yu rafet yam am, waaye day tegtale turam wu yëkkatiku wi, ndax borom bi subhaanahu wa taala mu kawe mu màgg mi, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nga xam ne amul benn bor bu muy fay kenn, ndax ñëppi jaamam lañ. Waaye moom ak malaayikaam yi nga xam ne moo leen bind, mooñe leen noo xam ne duñ ko moy ay ndigalam, ñu nekk ca fa gën a kawe. Waaye mu am cofeel, am worma, am teraanga jum yéene jaamam bi di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tey sang bi. Waaye am màgg gum ko màggal, màggal ab wàccuwaayam, daal di digle nag, digle li ñun la ko jox, muy jullit ñi, al muminuun, yàlla nañ ci bokk. Ñoom la Yàlla jox ndigal li, ndigalul julli leen ci yonent bi. Waaye moom malaayika yi moom nee na ñoom ña nga ca, ñoom yu salluuna duñ bàyyi, ña nga ca. Ñun nag kay la wax nañu sallu, maanaam daal ñuy digal nañu am leen jom nag, julli leen ci moom te sëlmal ci moom. Loolu mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne aaye ji boo xoolee siixa bi ni mu bindoo, day tegtale julli googu nga xam ne daa sax dakk dakk dakk, doon loo xam ne ñoom dañ caa nekk yu salluuna, yu salluuna, nga xam ne fi'lu mudaari lay doon. Waaye borom bi subhaanahu wa taala taxawee ko ak ay malaayikaam. Moo tax boo ñëwee ci déggiinu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayika yi nan lañ koy defee, malaaka yi nan la ñuy jullee ci moom sallallahu alayhi wa sallam, borom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute, indi nañ ci ay wuute yoo xam ne ay wax la, ay wax la yoo xam ne mat na ñaari wax, mën nañ ko cee jël yi gën a ràññeeku. Daa am ñu wax ne julli gi nga xam ne moom la Yàlla di julli ci yonent bi, loolu kañ ko la, kañ, maanaam Yàlla kañ ko, bàkk ko, ndeysaan, apprécier ko, ndax kilifa dana ko def ko yilif, te loola dana nekk ab sak ci moom. Ñu ne malaayika yi julli gi ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñoom dañ koy ñaanal, ñaanal ko la. Am nañu wax loolu, ñoom imaam Ibnul Xayyim, Ibnul Xajar ak ay yeneeni boroom xam-xam. Am nañu wax ne, te nuroo léegi wax jooju ba léegi, ne julli gi Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li muy tekki mooy sanaauhu alayhi, maanaam kañ ko ak bàkk ko, dolli ko ay garaat. Bu fekkee malaayika yi la, salaatul malaayikati, ñu ne addu'a moom ñaan la, malaaka yi moom dañ koy ñaanal sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boroom xam-xam bu ñuy wax Abul Aliya loolu la wax. Ibnu Xajar rahimahullah indi na wax ju mel noonu ak yeneen i boroom xam-xam. Ñeneen ñi wax leneen, nee nañ salaa googu ñu naan julli ci yonent bi, salaatu ala nabi, ñu ne albaraka la, maanaam mooy barke, barke. Moo tax Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma doon wax ne yusalluuna yubarrikuuna, maanaam ñi ngi julli ci moom mooy ñi ngi barkeelu ci moom. Moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabiyi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi, mu ne yaqulu yubarikuuna ala nabi, maanaam barkeelu leen, maanaam aw déggin la, aw déggin la, te mooy maanaam asalaatu day tekki ñaan, day tekki ñaan. Tey boo ne woon yal na Yàlla julli ci yonent bi, mooy yal na Yàlla yokk ay xéewal yonent bi, yokk ko barke, yokk ko wàccuwaay, gën koo yëkkati, ñaanal ko barke. Nga xam ne loolu day dëppoog wax ji nga xam ne moom laa njëkk a wax léegi. Ñun nag li ñu ci war, nga xam ne lee moom Yàlla la ak malaayika yi ña ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nam leen soobe ak déggin wa ak la ca aju lépp. Waaye nag jullit ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi, yaa ayyuhal lazina amanu, Yàlla nag ñooñu la wax, daa woote, waaye waxut yaa ayyuhan naasu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Waxut yaa ayyuhal muslimuuna sallu alayhi wa sallimu taslima, waaye yaa ayyuhal lazina amanu la wax. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne man Yàlla am naa, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne malaayika yi am nañ, yéen ñi nga xam ngeen gëm ngeen ne yonent bi am na, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne dekki am na, nga xam ne al iman day dugg, mu ne julli leen ci moom. Wasalaatu min allahi taala ala nabii sallallahu alayhi wa sallam fiha tashrif wa ziyaada wa ziyaadatu takrim. Julli gi nga xam ne moom la Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu day tedd nga la, waaye yokkuk ay garaat la, yokkuk maqaama la. Waaye julli gi nga xamante ne ñun moom la ñuy julli ci moom, loolu mën naa tekki leneen, dinaa ci ñëw. Moo tax huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu, loolu la wax. Mooy ki nga xam ne moom day julli ci moom, malaayika yi itam dañuy julli ci moom, malaayika yi itam dañuy julli ci moom, nit ñi itam dañuy julli ci moom, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom dong moo ko am, moom dong moo ko am ci nit ñi, ku dul moom amoo ko. Salaatul muminina wa salaamuhum ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, julli gi nga xam ne ñi gëm moom la ñuy julli tey sëlmal ci moom, ndigaluk borom bi la, digle la goo xam ne borom bi moo ñu ko digal, moo ñu ko digal. Maanaam fi mu ne yiñ ciy wax ci ay ngëneel yépp, boo ne woon Yàllaa ko digle rek, ndigalul sama borom laay def rek, doy na sëkk, doy na sëkk. Maanaam Yàlla ci boppam moo digal nit ñi, digal ñi gëm, amaral muminina ne leen julli leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, julli leen te sëlmal ci moom. Sallu alayhi, ñi ne mooy ñaanal leen ko seen borom subhanahu wa taala, ad'u rabbukum bis salaati alayhi. Waaw, asalaatu ala nabi, màggal yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nga naan allahuma salli ala muhammadin, ala muhammadin. Yàlla na nga yokk xéewal yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na nga ko yokk maqaama, Yàlla na nga ko yokk yëkkati. Tegtalewul ne nit day yëkkati ko ba toll foo xam ne da nga naan soxlaatut ñaanu borom bi, soxlaatut ñu ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala. Boo demee Màkka ba jàkkaarloo Kaaba gi, Yàlla bu mu leen ump, ñi waaj te am yéene dem ñëpp ci aj gi, Yàlla na Yàlla may leen wér bañ àgg ci ak jàmm, jàppandilal leen. Boo nee tëll jàkkaarloo Kaaba gi, loolu nga koy wax, da nga naan Kaaba gi yow de lu tedd nga, Yàlla na la Yàlla yokk tedd nga. Waaw, allahumma zid hadha al bayt sarafa wa ijlala, ba ñaan nga jeex. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la demee, noonu la demee. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala yokk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yëkkati na ko, defal na ko ay xéewal, yëkkati aw turam, waaye feeñal diineem ji, saxal fi shari'am ba alaxira, yokk ak pay ñi nga xamee ñoo topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fay ko moom ci boppam, def ko muy kuy ràmm aw xeetam ëllëg yowmal xiyaam, waaye jox ko fadilatahu bil maqaamil mahmud. Loolu mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa sallimu taslima. Xam nga sallimu danañ ko tekkee am nuyoo bi taxiya, bi taxiyatil islam, ngeen sëlmal ci moom, waaye mooy ngeen ñaanal ko rek, ngeen ñaanal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam meññit yoo xam ne moo ci nekk, maanaam ay xéewal yoo xam ne daa nekk ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay njariñ yu baree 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 bare bare. Man ngaa jël lu mat 10 tedd nga yoo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala jagleel na ko ki nga xam ne day julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax malaayika yi nga bokkal looy def, bokk li ngay def ak borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag dana indil nit ki rammum yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rammum yonent bi ëllëg yowmal xiyaam, bu ñëpp taxawee nga bokk ci ñi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina la xëcc nga bokk ci kuréelam, bokk ci kuréelam. Waaye dafa bokk ci li muy wone mooy roy malaayika yu baax yi, al iqtida bil malaikati al abraar. Ndax yaa ngi def li nga xam ne malaayika yi nga xam ne dañoo jëfe ndigalul borom bi subhaanahu wa taala bam seede ne moog Yàlla ña nga ca, yow it yaa nga ca, di leen roy ca yoon woowa. Ñeenteel bi mooy def nga lu wuuteeg jëfi naafiq yi ak kuffaar yi, ndax ñoom julliwuñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bokkuñu ci ñi nga xam ne ñooy almuminuun.
Juróomeel bi nag, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tax ñu baal la say bàkkaar, day taxit ñu jéggal la, wala boog mu fóot la ba nga set, wala mu fóot la ba nga set. Léeg-léeg nit naan damaa bëgg bayre, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam doy na ci sëkk. Léeg-léeg nit ne damaa bëgg wërsëg, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a gaaw. Fi mu ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax day rafetloo nit, maanaam day sellal nit, rafetal ko. Yëmul ci loolu, waaye day faj ay aajo, day fajal nit ki ay aajoom. Sa bëgg-bëgg yi nga am, boo dee julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te di ko ñaan sa borom, léegi tey lépp faju, lépp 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 faju. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day leeral bitim nit, waaye day leeral biiram. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day musal nit ci mbugalum alaxira, yàlla nañ ci yàlla musal. Waaye julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day taxa am nooflaayu àdduna, waaye day taxa am nooflaayu alaxira. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tax am jàmm, day tax am jàmm. Mbokk yi, julli ci yonent bi li ci nekk ci ay ngëneel mënuma koo lim, mënuma koo lim. Dama ci indi yooyu rek mu nekk loo xamante ne dana bokk ci soññee yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la toll ci ñun, foofu la toll it ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax xeeti julli yi bari, xeeti julli yi ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari, maanaam siixa yi nga xam ne moom la ñuy jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na lool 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 lool. Léeg-léeg boroom xam-xam yi wax ne ba ca gën mooy ba nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ko ay saxaabaam radiyallahu anhum. Bokk na ca yooya saxaaba bu ñuy wax Kaabu ibnu Ujra radiyallahu anhu nee na sa'alna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa qulna ya rasulallah kayfa salaatu alaykum alal bayti fa inna allaha qad allamana kayfa nusallimu alaykum. Ne ko yow mi yàlla yónni, nee na laaj na ko ne ko nan la ñuy jullee ci yow, nan la ñuy jullee ci yow? Suñ boroom jàngal nañu, xamal nañu niñ lay nuyoo, jàngal nga ñu ko, mooy asalaamu alayka ya rasulallah. Léegi nag buñ bëggee julli ci yow nan la ñuy def? Nee na yonent bi ne ko wax leen xuuloo, bu ngeen bëggee julli ci man da ngeen naan allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid. Loolu benn la ci siixa yi. Li ma bëgg a wax rek mooy xeeti julli yi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa bari. Julli gi may wax tam bari nuñ ko tëggee, te tëggin yëpp mel nii mooy salaatul ibrahimiya lañ koy wooyee, maanaam julli gi nga xamante ne mooy jullik Ibrahim. Am na beneen boo xam ne Abi Saidin al Xudri radiallahu anhu moo ko nettali ne xulnaa ya rasulallah hada salaamu alayka fa kayfa nusalli alayka. Ne ko ñun day xam nañ liñ lay nuyoo mooy asalaamu alayka ya rasulallah, nan la ñuy jullee ci yow nag? Nee na yonent bi ne ko xuuloo, da ngeen di wax allahuma salli ala muhammadin abdika wa rasulika kama sallayta ala ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim. Loolu beneen la, ak yeneen yu baree bari yoo xamante ne nii sàllaaw xajut sax, kenn mënu koo waxtaane ba lim yëpp bam jeex, ba lim yëpp bam jeex. Mu am nag koo xam ne danaan allahuma salli ala sayyidina muhammadin, am ku naan allahuma salli ala muhammadin, am ku naan sallallahu ala muhammad. Jullit yi nag ak nit ñu baax ñi ak seenu góorgóorlu, léeg-léeg ñu dog ci am lef, jël ci benn ci yooyu nga xam ne dañ caa jaar. Bari na fi mu ne ku naan la, koo naan jox ma dog, mu naan la defal lim sàngam. Lim sàngam boobu daa am koo xam ne da caa jaar am ca tawfiix, maanaam da koo saxal gis ca ay résultat, kii saxal ko gis ca ay résultat, nga xam ne jaar na ci. Jaar googu ñu ci jaar yett ko, moo tax mu faf tolloo. Bu nit ñëwatee ñu jox ko ko, bu nit ñëwatee ñu jox ko ko. Noonu it la nitu yàlla yi itam, wala nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi, ndax baat boobu mooy gën a tënku, yàlla nañ ca bokk, ndax programme rek la. Kenn ku nekk di góorgóorlu ci genn salaatu, di góorgóorlu ci genn salaatu, di ci am ay résultat. Boo ñëwee ci tasawuf itam, Ci werd yi nga xamante ne dañ koo am, awraad yi yëpp daanaka tudd yàlla lay doon, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jéggulu ak ñaan, jéggulu ak ñaan. Gannaaw julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am nag, mën nga faa fekk ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee da ngay tënku ca loola, moo xam kuy jël werd la, bu dee day jël werd, salaatu gañ ko jox, salaatu googee mooy nga xam ne moom lay jëfandikoo, moom lay jëfandikoo foofee. Loolu nag fiqu tarixa la, maanaam régal la yoo xam ne régalu tarixa la. Moo tax ki ko bëgg dañ naan la demal ca kala ko war a jox mu jox la ko, nga dem ca muxaddam ba wala ka nga xamante ne nii moom moo am sañ-sañu joxe ko mu jox la. Bu la joxee nag rëddal la ne la na nga ko def waxtu sàngam, waxtu sàngam, na nga moytu nangam, na nga moytu nangam, na nga moytu nangam. Yooyee mu lay digal lépp, lépp a dagan, ndax yépp day tegu ci loo xam ne ay teggin la, tegu ci yuñ sopp, tegu ci loo xam ne day dellu ca nañ ko tërale, te jàpp ne nit mën na caa jaare am ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Te itam lépp luñ sopp lay doon, wala sax mu nekk ay sunna. Moo tax julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, nañ ko baril, nañ ko boole ci suñu programme, nañ ko boole ci suñu programme, ndax li ci nekk ci aw yiw bari na lool. Li ci borom bi subhaanahu wa taala diggee ci ak payit bari na lool. Te it luy bégloo yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te moom nag lu koy bégloo rek, loola war naa tax jullit bu nekk jublu ca, war naa tax jullit bu nekk góorgóorlu ca. Damay faral di wax ne amut jenn aajo joo xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu koo faj, mënu koo faj. Ndax boo delloo ci suñu borom subhaanahu wa taala fam teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wa salaam tegu fa te mérito ko, waaye nee na ku julli ci man benn, ma julli ci yow fukk. Waaw, boo jullee benn yoon ci yonent bi nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim, moom yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wa salaam fukki yoon lay julli ci yow, fukki yoon lay julli ci yow. Boo jullee ci moom fukki yoon, mu julli ci yow 100 yoon sallallahu alayhi wa sallam. Boo jullee ci moom 100 yoon, mu julli ci yow 1000 yoon. Man salla alayya marratan waxidatan kataba allahu azza wa jalla lahu biha ashra xasanaat. Nee na koo xam ne julli na ci man benn yoon, borom bi subhaanahu wa taala bindal ko ci fukki tiyaaba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy xéewal, loolu mooy xéewal. Léeg-léeg bu may joxe ak ñaan wala may joxe yooyu ñuy faral di waxtaane, boo nee nangam day tax a ubbeeku, day tax am wërsëg, day tax am xaalis, am na koo xam ne danaan la jox ma nangam day tax am tiyaaba, maanaam fukki fukki rafet rafet yi borom bi ne dana la ko bindal, boo moytuwul mu bàyyi mu jàll. Te léeg-léeg lim yor mënta jënd lee, te lii mën naa maye lee. Waaw, te lii mën naa maye lee. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala digal jullit ñi kon ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam iqtidaan billahi taala wa malaikatihi alkiram. Mu nekk roy gu ñuy roy borom bi subhaanahu wa taala ci santaaneem googu, waaye roy ci malaayika yu tedd ya, mun di ca amee pay gu rëy goo xamante ne dañ koy am, waaye mu bokk ci àq yi nga xam ne dañ koo ameel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax fi mu ne bépp jullit bu mën di doon rek am na àq yoo xam ne da koo ameel sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Moom àq yi nga xam ne moom la ñu ameel mooy jottali risaala gi. Borom bi subhaanahu wa taala jàppale na ko ba mu jottali ko ba yëkkati loxoom ne ndax jottali naa ñam nekkaloon, ne ko jottali nga kay sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi itam moo dogal ne ab yonent du wax lu du dëgg. Bi borom bi subhaanahu wa taala yi moom mooñ ab yonent, yonent du wor. Moom mooñit ne ab yonent du nëbbu dara ci message biñ ko yónni. Moom mooñ itam ne ab yonent du doon kuy màtt di ëf. Waaye ñun nag dañ koo war a gëm moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, c'est-à-dire gëm ne yàllaa ko yónni, gëm lim ñuy wax ne ca yàlla la bàyyi ko, waaye topp ko, bëgg ko, respecté ko, wormaal ko, yëkkati ko, waaye di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu gënal ñu ñëpp, nga xam ne day gënal nit ki ndeyam, gënal ko baayam, gënal ko ñëpp. Yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Yonent yàlla Muhammad la yàlla may ñu wax ko ko, moom la may ñu wax ko ko, ndax moo wax ne balaa gëm yàlla nit a mat day àgg fu ma ko gënale ñooñu ñëpp. Yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Moo xam dañ ko wutal ab dog boo xam ne ab lim la, moo xam da ngay julli ci moom ba sonn bàyyi. Bari na sax ci jaamu yàlla yi, ndax booy taayee da nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo dégg aw turam it bul taayel moom fii ba suba, fuñ naan la yonent yàlla Muhammad, del wax sallallahu alayhi wa sallam te xam ne yaa ngi julli ci moom. Yàlla nañu yàlla nangul, yàlla nañu yàlla sàmm, yàlla na yàlla defal ñu kenn lu jàmm, yàlla na yàlla saafara ñi tawat, moo xam tawat yu feeñ la, moo xam tawat yu nëbbu. Yal na yàlla jàppale ñi nga xam ne ñooy taxawu malade yi. Jàppaleel ñu suñ jigéen bu baax, docteur Anna Dia, ci ñiy taxawu malade yi la bokk. Boo demee ci hôpital Thiaroye ba mu nekk, léeg-léeg mu jëlal boppam xaalis jëndal nit ordonnance, léeg-léeg mu jëlal boppam xaalis jëndal nit ticket, léeg-léeg moom daal yu baree bari yoo xam ne bu déggee ñu koy wax mu déranger ko, waaye léeg-léeg waxtaan wi dem ba bindoo noonu. Yal na yàlla fay ko, fay mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci barabu fajukaay yi, ndax foofa ña fay ñëw ñu baree bari dañuy jaaxle, te ñu baree bari it dañoo néew doole, te ordonnance yombut, ndax pharmacie amul waxaale, analyse yi seer na, rajo yi seer na, écho yi seer na, yem àndal yépp seer na, te loxo jotut ginnaaw. Yal na yàlla jàppale ñi nga xam ne ñi ngi jàppale ñu toll ci diggante yooyu yépp. Bu ngeen fa tollee, yal na yàlla jàppale leen, yàlla bu ngeen sonn mukk ci tawat, moo xam tawati ruu la, moo xam tawati yaram la, yal nañu ko yàlla boole defal. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.